Ci nuyoo bi ki nga xamante ne nii mooy kilifa gi jotaay bi di taxawee bis bi fii ci Taïf, di suñu sëriñ, di suñu baay, Baay Cheikh Diaw. Fa tabarakallahu, di nuyu tey ziyaara mbooleem kilifa yi fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Mel na ne temps bi xat na, kon lu ci bari tënk lay doon, waaye lu ci bari mënta leer. Mbokk mi jàngale na sànq yu am solo, muy yoo xam ne yu ñu war di fàttal lante la, lan mooy guddi gi, nuñ koy màggale, lu muy jur. Loolu dañ ko war di fàttalante lu bari. Mi ngi wax sànq ne mawliduhu muazzamu mubarakun muhtaram, ta'zimuhu yanxatimu ala zawi taqaddumi, ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati, bihi izdiyaadu minnati li muxlisin muazzimi. Faman yuazzim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada, faxtariman wa azimi. Faman yuazzim mawlida xayri lbaraya ahmada faka shahidin shahida badran bi gayri wahami. Fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami, fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasara xayra alwara almufahimi. Faman yuazzim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada inda xisaabi almufhimi. Fa kullu man qad xadara mawlida afdali alwara muazziman mubashira bi sukkarin aw laxami, fa innahu qad zakira bima yudimu albushra wala yulaqi darara yawma ijtimaai umami. Faman taaman hayya liman lahu qad qaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahli lhimami. Wa man ala shay'in qara mawlida sayyidi lwara tabarrukan fa sayara numuwahu bilfadghami. Wa in ala ma'in quri mawlidu xayri lbashari fa shurbu bilmutahhari yakufu kayda almurghami. Yunammiru alqalba sharab min zalika alma bilmujab walqalba yuhyi duna ab an shaqain yaxtami. Foofee la ñu sofe suñ kàddu rek ngir mu continuer. Sëriñ bi ne ixyaau mawlidil bashir yaxmi al iyaala wa duyur, fihi shifaau lissudur li kulli haadin yaltami. Li nga xamante ne nii moom lay jur bokk na ci mooy dafay aar njaboot di aar kër, moom dundal guddi gi nga xam ne ci la sang bi sallallahu alayhi wa sallam juddu woon, waaye dafay faj jàngoroy biir. Buñ delluwaatee ba ci téere boobu di Jazbul Qulub, sëriñ bi fay wax ne laylatu mawlidi nabi laylatu mahwi riyabi laylatu mahwi taabi wa tuhri zi taassumi. Maanaam guddi gi nga xam ne sang bi ci la gëne woon àdduna, màggal ko bokk na ci li muy jur far sikk, far coona, laab ci ay bàkkaar. Ndax ku ne xam ne yi ci def yëpp, leere geeg jàng xasida yeeg jàng alquran, tudd Yàlla, julli ci Yonent bi, yëpp yu baax la. Te alquran nee na inna alxasanaati yuzhibna sayiat, lu baax fu mu fekk lu bon da ko fay jële. Biha najaat wal falaax maa sururi wal najaax, biha rabaax wa salaax maa indifaa'i niqami. Bokk na ci li muy jur mooy mucc àddina, mucc àllaaxira. Bokk na ci li muy jur alfalaax, texe àdduna, texe àllaaxira. Bokk na ci li muy jur maa sururi wal najaax, mbégte mu sax àdduna ak àllaaxira, ak loo dugg mu yomb ba nga mën caa jariñoo. Waaye tamit biha rabaax wa salaax, bokk na ci li muy jur mooy am bénéfice bu bari, waaye tamit ak baax ak defaru léppam ci. Lan moo tax loolu lépp nekk ci biir guddi gi? Mooy ki ñuy màggal guddeem muy sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa nee na xawat xawaariqa badat ani ruwaati sabatat ka misli naarin fi at maa nixaai daqami. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, keroog bi nga xamee ne gane na àdduna, dafa am kéemaan yu bari yu fee ñoo xam ne kenn musu ko gis. Bokk na ci ka misli naarin fi at, dafa am benn sawara boo xam ne ñi nga xam ne ñooy yéeféer yi, lu jëkk sang bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko doon xambu, nga xam ne dañoo wutoon nit ñoo xam ne spécial xambu sawara bi rek moo leen tax a jóg. Keroog bi sang bi gënee àdduna, sawara wa dafa fay. Mu ne wa aynu saawata allati qad azumat wa jallat lil fursi qabla al millati wa suhirat kal adami. Am na benn sewnde, benn genre ballukaayu ndox boo xam ne ci saawa la nekkoon, bu màgg bu rëy boo xam ne ndox mu musta wàññeeku, waxuma la ak jeex. Keroog bi sang bi sallallahu alayhi wa sallam gënee àdduna, ndox mooma dafa jeex ca sensé. Sëriñ bi ne wa kan qidaati shuhubi tardan li ahli riyabi an sam'i axbaari nabi wa raja'u bi nadami. Bi nga xamee ne sang bi gane na àdduna, bokk na ci li ci xew mooy jum yi nekk ci asamaan dañ doon fàq di dàq seytaane, ndax seytaane yi ci jamono yonent Yàlla Isaa lañ leen tere woon ñetti asamaan yu njëkk yi. Bi sang bi ganee àdduna, ñu tere leen yi ci des. Bi nga xamee ne nag sang bi dem na ba ñu yónni ko nag, ca lañ leen tere asamaan carrément, mënatuñoo am benn accès ci kanam ci asamaan. Sëriñ bi ne turida fiha bin nujum an samawati rajim wa farra xaasiran bi rim bi xisbihi za wakali. Bi nga xamee ne yónni nañ sang bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la li nga xamante ne nii mooy biddiw yi commencé di fàq di jam seytaane yi, nga xam ne seytaane da doon daw mook njabootam perte, di yedd ak njabootam ànd ci njàqare lool.
Sëriñ bi ne sata xiina wulida xayru nabiyin qad bada salla alayhi man hada fuaadahu bil xikami nuurun azimun qad yara bihi qusura qaysara man kaana fi ummil qura makkata xayril xurumi. Sëriñ bi nee na bi nga xamee ne sang bi sallallahu alayhi wa sallam gane na àdduna, leer ga doon jolli ci moom tax na ña nekkoon Makkatal Mukarram la leen paleb Kaysar ba di sori sori, dañ doon seen leeru sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi ne iwaanu kisran sadaa fiha wa qad rufia samkun lahu fartafaa naxwa sama mukarrimi xatta sariru nkasara li ajli hawli i'tara min nuuri afdalil wara. Sang baa ngi noonu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag rabbi alayhi sallim. Sëriñ Tuubaa nee na ki ñuy wax Kisra benn buur la woon boo xam ne maanaam nguur gi moo tuddoon Kisra, ku fa mës a jiite rek Kisra lañ la tuddee. Jamono boobu ka fa nekkoon Anu Shawar moo doonoon turam dëgg. Dafa tabaxoon benn sato bu rëy bu dëgër boo xam ne jàppoon nañ ne àdduna tukki rek moo ko fi mën a jël. Keroog bi sang bi gënee àdduna, poto yi dafa yëngu. Bi mu yëngoo ba am ci poto yoo xam ne daa fàqu, lal bi Kisra doon tëdd keroog dafa damm ngir lan? Li ajli hawli tara, ngir tiitaange bi nga xamante ne nii moo ko gaar ci lan? Juddug sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi ne rabbi alayhi sallimi bil ali wa sahbi al udul maa salaami, maanaam bil ali wa sahbi al udul wa bi jaddidi sabil bila idan aw alam. Sëriñ bi nee na nag yow Yàlla suñ borom, Yàlla ma def ma doon ki nga xamante ne nii mooy doon mu jaddid ci yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla defal na ko ko ndax lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu. Sëriñ Tuubaa li ñaanoon Yàlla muy mu defal ko mu doon ki nga xam ne mooy yeesal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom bi subhanahu wa taala defal na ko ko, mooy ki yeesal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bañ xàmmee li ci bokk ak li ci bokkut. Kon koo koy sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa jàngal nañu sang bi bi mu juddoo nan la mel ci rafetaayam, foo ko takk wees na ko. Sëriñ bi ne salli ala xayril bashar baqin yudimu lil bushar bil ali wa sahbi durar maa salaamin yaatami ya mulhiman qad wafaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal musallimi qad kaana za tawassuti fi lqaddi jaali sututi wa lam yakun bil mufrati wa lam yakun bi aadami wa lam yakun mutahhama wa lam yakun mukalsama bal faaqa kulla man sama min muntami li aadami. Kaana yaqulu kulla man mashaahu fi kulli zaman wa kaana waasi'a al-adab a'tan yadhaku bitabassumi wa huwa jalilul qullabu bayaaduhu musharrabu bi humratin wa ahdabu arjalun zu rasami yaqtaru fi asna ibtisaam kal barqi aw habil ghamam wa dahkuhu yajlu zalam ka surujin fi zulami wa huwa wa wajhuhu mudawwar wa huwa khamisun azhar wa huwa bahiyun asmar murattilu takallumi ka'annama az-zahabi fi qattihi al-muhazzabi wa kaana sabta al-qasami irninuhu du shamami kaamilu uzni al-ad'aj wa ashnabu al-mufallaj wa askalu al-mubtahij wal wajhu maahilu humami. Sëriñ bi ne nag wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan zahara wal mithlu qattu lam yura wala yura fi siyami ahmaduna rahmatuna hamiduna ni'matuna mahmuduna farhatuna wal judu musri diyami. Sëriñ Tuubaa wax ñu kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi ne salli ala xayril bashar baqi yudimu lil bushar bil ali wa sahbi durar maa salaami yaatami. Balaa dara di xew nañu ànd julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ndigalu Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ bi nee na allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mu ne yaa mulhiman qad wafaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaqa xulqan kal xalqi wal musallimi. Nee na yow suñu borom, yow mi nga xam ne yaay defal nit ki muy xam xam-xam yoo xam ne bu jàngoon ci ay téere ba sonn du ko mës a xam, yow mi ñu xamal kan mooy yonent bi nga xam ne moo gën a kawe, da ngaa bëgg a xam nan la yonent bi meloon. Sëriñ bi ne qad kaana za tawassutin fil qaddi, yonent bi njoolul woon bañ naan daa gudd lool, gàttul woon bañ naan dafa tungule, déedéet, dafa digg doomu woon. Mu ne jaari suquti, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay cëram yëpp a matoon, benn ëpp ci waaye benn manqué wu ci. Sëriñ bi ne walam yakun bil mufrati, yonent bi weexul woon bañ naan tàll, xonqul woon bañ naan coy, waaye walam yakun bi aadami, maanaam yonent bi ñuul woon ko. Nan la yonent bi meloon? Sëriñ bi danañ ko jàngal léegi-léegi. Sëriñ Tuubaa ne nag walam yakun mutahhama, yonent bi doonu woon ku pataa, amul woon yaram lool, waaye walam yakun mukalsama, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonul woon ku lex ya rëy. Bal faaqa kulla man sama min muntamin li aadami, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ci gàttal lépp loo ñuy meralee nit ci rafet moo ko ëppale woon moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi ne kaana yaqulu kulla man mashaahu fi kulli zaman, loo njool njool boo àndee sang bi sallallahu alayhi wa sallam di dox doo ko sut. Kooko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa kaana waasi al atan, yonent bi ku yaatu la woon dënn, yadhaku bi tabassumi, yonent bi daanu ree ree gu ànd ak kàddu, da daan muuñ, waaye muuñam googu lam jur moo bari. Sëriñ bi ne wa huwa jalilul qulla, yonent bi ku rafetoon ak soppar ñi la, maanaam bu ñëwee mbir mu ne nit ñi mën nañoo joxe seen xalaat dajale ko, waaye bu indee xalaatam ñu fàtte xalaat yi ñëpp, ndax koo koy samsu sumuusi ra'su ruusi xayrul anisi lil awliyaa. Mu ne bayaatuhu Musharrabun bi humra. Yonent bi alayhi salaam moo weexoon weex boo xamante ne nii dafa jaxasoo xonq. Nii la yonent bi meloon. Sëriñ bi nee na la yonent bi weexul woon tàll, xonq woon tuyu, tabarakallahu, ñuul woon. Sëriñ bi, nan la yonent bi mel? Mu ne bayaaduhu musharrabun bi humra, dafa weexoon weex boo xam ne daa jaxasoo xonq. Wa ahdabun, sëriñ bi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay yéenam dafa sewoon ba pare gudd. Wa anjalun, sëriñ bi ne bëti yonent bi dafa yaatu woon. Xam nga bët yu yaatu rafet la, parce que xuurul ayni bokk na ci li ñu leen tàggee mooy bët yu rafet. Wa xuurul ayni. Sëriñ bi ne zu rasam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku rafetoonu doxin la. Bu daan dox doo du waaxu ba nga naan xanaa kii ay soxlaam da ko ëpp doole, waaye du yeex ba nga naan xanaa kii amul fenn fu mu jëm. Dox bu daan digg doomu la daan dox moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñam nga lan la daan jur? Sëriñ bi ne yaftarru fi asnaf isam kat barqi aw habbil ghamam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu musaan di muuñ, bëñ ya leer gi muy leer day tax day mel ne rek comme niñ toogee nii, lëndëm gi jékki-jékki mel ket feeñ fële, kenn doon ko naatal. Aw habbil ghamam, habbul ghamam benn pepp la boo xam ne bu tawu yuur musaana am, li ci ëpp ci lañ koy gis. Mu doon pepp bu raar waaye bu rafet lool. Sëriñ bi ne wa dahkuhu yajlu zalaam. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jamonoonte woon ak moom, li muy lëndëm lëndëm, su reewee fii yëpp day leer nañu. Wa dahkuhu yajlu zalaam, parce que kasurujin fi zulam, dafay mel ne rek lamp yii di ñu niital ci lëndëm ji ba gisatuñu lëndëm fii ngir lan? Leer gi ñuy niital. Wa wajhuhu mudawwar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ Tuubaa nee na kaay ma wax la kanam nga nu meloon. Dafa roo woon, waaye roo ga nag doonul woon roo bu fés lool, ndax bu boobaa ñu ne dafa ñaaw, te yonent bi kenn dàq ko, moo dàq ñëpp. Mu ne kon wa wajhuhu mudawwar wa huwa xamiis. Yonent bi biiram dafa tuuti woon, amuloon biir bu rëy. Azhar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa rafetoon. Wa huwa bahi, yonent bi dafa taaru woon. Asmar, asmar ci arab zone la doon firi, mais fii doo ko firee zone, dellu ci la sëriñ bi waxoon ne la bayaaduhu musharrabun bi humra, maanaam weexaayam ba dañ koo jaxase ak li nga xamante ne nii mooy xonq. Kon asmar loolu lay firi fii. Mu ne murattilu takallum, yonent bi neexoon i wax, yonent bi moo rafetoon i wax, yonent bi moo daloon i wax, yonent bi moo doonoon koo xam ne kenn gënu koo leer laa ne. Parce que li ci yéeme mooy fii xaal takallama fii ta fasaxatuhu. Yonent bi mu amee 8 mois ci la commencé wax, bi mu am 9 mois yonent bi lu wax nga xam ko ndax leeraayu làmmiñ. Kenn du yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne murattilu takallum, mu ne ka annama azhabi fi qaddihi almuhazzab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rafetaayam taxoon na bu musaana ñàkk, bu ñàkk bi siit day mel ne prix wurus mooy dox ci leer, ngir lan? Rafetaayu sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa kaana saqal qasab, yonent bi ku dëgëroon la. Ay miinuhu zu samami, li nga xamante ne ni mooy muuru bakkan ba, muy li nga xam ne moo féete kaw bakkan ba, zu samam, dafa yëkkati woon moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga sëriñ bi nee na kaamilu uzni, yonent bi ay noppam dafa matoon. Mat nag mooy loo xam ne ëpput, manqué, nopp yi guddul bañ naan lool, gàttul bañ naan dafa yées, déedéet. Kaamilu uzni adaa ji, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon koo xam ne li war a ñuul ci bët yi dafa ñuuloon kukk moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa tabarakallahu, maanaam kaamilu uzni adaa ji wa ashna, yonent bi dafa amee woon ndoxu bëñ mu fallaj ba ay bëñam dafa yër woon. Yonent bi musaana muy leeraay ba ak rafetaay ba kenn mënu ko. Wa ashnabun mufallaj, nee na nag léegi kon kaamil uzni adaaju wa ashnabun mufallaju wa ashkalu mubtahiju. Wa ashkal, li war a xonq ci bët yi dafa xonq coy, parce que bët dina xonq xonq boo xam ne day doon ay, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da war a xonq moo xonq, la ca des mel na war a mel. Mubtahij, yonent bi dafa belli woon. Wal wajhu maaxil woon, xar kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo musaana gis loo jàq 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 sa jàqare day deñ, parce que lan? Yonent bee mel noonu, kenn du ñëw ci moom di continuer triste. Sëriñ bi ne tënk daal, wa huwa akmalul wara, boo bëggee xam ku gën a mat ci lu Yàlla bind, joxoñal sang bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que bu dee xalqan ci mbind moo gën a mat ñëpp, wa xulqan bu dee jikko moo gën a mat ñëpp. Te zahara feeñ na, feeñ na, leer na nañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du morom. Kooku mooy ki nga xamante ne nii moom la sëriñ bi ne shamsu sumuusi, jant jant yaa ngi noonu, bu xasee feeñ beneen jant bu mën a doon kenn dootu ko gis. Ra'su ruusi, njiitu njiit yaa ngi noonu, li nga xayrul anisi, ki gën ci wéttal yi mooy kookee lil awliyaa yi, ñeel ñi nga xamante ne nii ñooy wali suñ borom bi subhaanahu wa taala. Mu ne kon shifaa'u sudur, dangaa am feebaru jàngoroy dënn ba munoo déglu li nga xamante ne nii mooy yoon mbiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi nee na julli ci yonent bi, jàngal lan, jàngal jaar-jaar yonent bi, boo ko defee sa dënn dana faj, dana faju, parce que shifaa'u sudur yi mooy faj dënn yi, diyaa'u duur yi mooy leeral kër yi. Sa kër boo bëggee muy am leer, coow du fa jib, jafe-jafe du fa am, saxal ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Solution da dara gënu ko doon solution. Diyaa'u duur yi, badrul buduur yi, weeru weer yaa ngi noonu. Moo tax weer wi ku ciy woote anniversaire.
Kenn du concurrence ak moom, sallallahu alayhi wa sallam la, mooy borom weer wi. Gàmm gi du benn bis de, ba weer wi dee, jamono bu ne dañoo war a jox di jitte sang bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que sëriñ bi moom ni mu doon dundee mooy salaatu sitta bi madxi sitta tatihi batta maa tisaay. Salaatu sitta, juróom benni julli la, bi madxi sitta, juróom benn yi ci des tagg la. Lii la sëriñ bi doon dundee. Dama ne weer gi 10 fan la, 10 weer la ak juróom-ñaar. Boo nee juróom benn fii, ne juróom benn fii, lu fa des? Dara des ko. Kon léppam ci ñaar yi la doon dox.
Góor waay.
Kon badrul buduri, leer gaa ngi noonu, baani diyaay. Yonent bi mooy leer goo xam ne kum neex nga gis ko, kum naqari nga gis ko. Demal fu la neex ci àdduna, foo dem boo xamul yonent bi ñu xamal la ko léegi-léegi, ndax léegi nga dégg ku mu tudd ñu ne sallallahu alayhi wa sallam, nga ne kooku mooy kan? Mu ne mooy nga feeñal Makkatal Mukarram, rañaanoon dem Madinatal Munawwara, parce que suñu borom moo ne ko wa rafa'naa laka zikrak. Ñun du yaay yóbbu sa tur rek, du yaay wane yaay nekk ci internet pour ñu xam ne comme li xew. Déedéet, fi nga toog ngay toog, ñëpp lay xam, ku mu neex ak ku naqari. Kooku mooy sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Shifaa'u suduri, tabarakallahu, baani diyaay, xaysu shakur. Xaysu shakur maanaam yonent bi alayhi salaam mooy koo xamante ne nii booy jaamu suñu borom moo lay gën a orienté, di la gën a may fit, di la xamal yoon bi ngay jaar ba doo tarxiis. Waaye laysu kafuur, kooku mooy gaynde gi rek, maanaam noonu yi nga xamante ne nii ñooy noonoo lislaam, di xeex lislaam chaque jour, ñu naan leen yonent bi nee na, duñ ci man dara, parce que lan? Sang bay wax te wa maa yantiqu anil hawa. Naa fii nu buuri yonent bi alayhi salaam, ku ko bañ bay boo nga daw ba génn àdduna fu mu jeexe, te xam ne toujours nga koy dégg te kenn mënu ci dara. Naa fii nu buuri, kooku mooy kii foñu loo way foñu yi, ndax kenn mënu ci moom dara. Mu di xilaa yi, dama ne yonent bi ku ko bañ doo ko nëbb de, parce que loo ko nëbb nëbb mu feeñal boppam, mënoo ci dara. Serigne Touba nee na mu di xilaa yi, yonent bi mooy feeñal ay noonam, lu ci kenn man, kenn mënu ci dara. Yonent bi alayhi salaam moo doon koo xam ne boo ko bañee, buñ la gisee xam ne ku bañ yonent bi nga, soo ko bëggee, buñ la gisee xam ne ku bëgg yonent bi. Kon jannaatu haadi, sëriñ bi nee na aljanna leer na, xam nañ bu baax ñoo fay jub dugg, ñen ñoo fay dugg. Sëriñ bi ne haadi, ku jub rek, aljanna moom jub rek. Waaw, jannaatu haadi, niiraanu aad, sawara nag kenn rek a fay dugg te xam nañ ko, mooy ku noonoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doo am jàmm fii ci àdduna, doo ko am àllaaxira. Fan fadlu waadi, dama ne aljanna sawara ban moo ci gën? Sëriñ bi nee na duma ko fi nekk di leeral de, parce que li xalaat wax yi may wax yëpp, ñi am xel a tax ma koy wax. Ku am xel nga xalaat, ku amul xel nag ah tax maanaam wax moom ca ñi am xel, ñi am dégg. Kon fan fadlu baadi, ngëneel li moom ba ma tuddee sawara tudd aljanna leer na nañ li la xalaat. Kon sëriñ bi nee na ahmaduna rahmatuna, suñu ahmad moomu ñun mooy suñu yërmande, parce que wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, Yàlla yónni wu la lu dul nga doon yërmande ci mbindeef. Xaamiduna ni'matuna, suñu xaamid moomu mooy suñu xéewal, parce que nag wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, dañ ko war a waxtaane ndax amuñu xéewal bu ko gën a rëy. Mahmuduna farhatuna, ñun yonent bi moo ñuy bégal. Loo ñu mën a wax te waxoo ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu mbégte mën a koo dab, parce que yonent bi amuñu bànneex bu ko ëpp doole. Kooku la sëriñ bi tàgg ci anam bu ne kenn mënu koo toog ba jeexal ko, parce que sëriñ bi dem na ba naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: lakin ajastu amma tamastu wa ma madaxtu kan nubalaa'i. Tàgg naa la fu ne, tàgge naa la ci anam bu ne, waaye xam naa ne lii ma la bëgg a tagg dëgg-dëgg mënu ma la koo tagg. Kenn du yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tabarakallahu, ñu wàcc foofu kàddu gi ndax mbokk yi mel na ne jotaay bi mu ngi sori. Tabarakallahu, di ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu lépp lu ci jub, waaye di leen jégalu te jégalu suñu borom lépp loo xamante ne ni rek njuumte la ci. Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.